Auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi gërëm suñuy waajur, waaye it di nuyu kilifa diine ak kilifa aada, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu jàmm ju ànd ak mbégte, jàmm ju ànd ak sutura bu saawaan baawaan fii ci réew mi ak ci gox yi fasantikoo yi, waaye ci bitim réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, macha Allah, amaat mbégte ak kontante ñëwaat fii ci suñu plateau. Damay naa nag saa su ne am na foo la ñu daan gis ngeen di ñu bége, xam nañu namm ngeen ñu lool, waaye nag ñun ñoo leen raw. Waaye tey nag dañoo am doom ju bees buy door a juddu, tabaar fakàlla, macha Allah, muy Sengal TV. Sengal TV di doom joo xamante ni damay naan mujjee juddu, waaye fas yéene woon ay jéego ci yoonam. Olof Njaay ne dafa am lu mu wax, nee na jéeg bu xëyee gàddu pañeem di neeruwaan ci tefes booba sa gaalu borom kër dafa tëmbul. Tey nag suñu gaalu borom kër dafa tëmb, suñu gaal dafa tëmb, ba tax na nuyu naa ñëpp, nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni saa su ne dañ ñuy bëgge di ñu kontaane. Toogal naa ci plateau nag ne leen damaa maye sama doom. Waaw, damaa maye sama doom. Sama doom dawoon ndànk dem lii mer, sama doom dafa ñëwaat, ma def grand retour de Ndeye Fatou Mbaye, waaye les trio de choc. Ndeye Fatou, nuyu naa la, bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Sengal TV.
Waaw, maaleykum salaam yaa Aïssa, suñu maman, di la nuyu, di la ziar.
Macha Allah.
Di la delloo njukkal, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah.
Di la wax ni namoon nga ma, waaye nag maa la raw. Waaw, mu mel ni li nga wax la rek, maye woon sa doom, yabal ko nag, sant nga mu dem toppatoo alaaji bi.
Dëgg la.
Ma demoon rek toppatoo ji alaaji, jaar ci li nga ma waxoon, ndax dañ ne feccum liir bu neexee nday jaa fa jege. Waaw, ba loolu weesoo, ñu ñëwaat tey nag comme ni nga ko waxee, muy seen gaal. Mbokk yi, ñu ngi leen indil seen gaal TV. Kon seen gaal yéen a ko moom, ngeen ñëw jàpp ñu puus gaal gi dem. Ndax bu gaal gi demee ñëpp dem, kon nañ leen puus mu dem. Di wax ni nag namoon naa leen trop.
Lay ñoo la raw.
Waaye maa ngi nii, ñëwaat naa ci kër gi.
Mu ngi mel ni ay at lañu gëj a gisante. Ousseynou Diop, ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan fii ci Sengal TV.
Salaamaaleykum mbokk internet yi. Salaamaaleykum waa diaspora. Seen xarit, seen doom Ousseynou Diop moo fi teewal rek. Comme ni ko suñu yaay ji waxee, doon ngeen gis feneen, mais tey jii da am loo xam ne lu bees tàq moo judd. Kon nag comme ni ko maman bi waxee, les trios ñoo fi toogaat, fas yéene leen a bégal si émission bu bees tàq. Dara du yomb te fii lay xewee si Sunugal TV. Maman, suñu ko ngoog.
Namoon naa lii lool nag, nama ko lool, macha Allah, na ma toog ak samay doom, na ma jàkkaarloo ak samay doom, waaye nekkoon ci liggéey bu bees tàq rek. Ndax nag Olof Njaay dina booy dem ci làmb ja da nga war a bàkku ba boo la séenee ñu xam ne mbër a nga ñëw. Ñu indi benn thème, waaye du indi ko ci émission bu bees tàq, muy li ci biir kër yi. Ku ne biir kër nag, yaakaar naa ne ndey da ngay naan biir néeg, ndax kër fu mu taxawee rek néeg nga ca biir. Tey ñu bëgg a dugg ci biir néeg yi, ndax am na jigéen ñoo xamante ñu ngi ci biir néeg yi di sëy, ñuy dund loo xamante ni seen biir néegu sëy, buñ ko waxee ak buñ ko waxul, ñu ngi koy dund. Xëy na am na ñu osé mën a génnee as tuut ci li ñuy dund seen biir néegu sëy, muy yëg-yëgu jigéen ci biir néegu sëyam, rawatina ci kaw lalam. Jigéen bu demee bay sëy ak borom këram te amul benn plaisir ci biir sëyam, dafa jaadu ndax ñu toog ñun ñi nga xamante ni askan bi moo fi tax a teg, ñoo ñu fi teg, ñoom lañ fi nekkal. Kon saa su ne dañuy xool li leen neex, ñu koy indi di ko partager ak ñoom, ndax ñoom bàyyiwuñu benn yoon seeni xel ak seeni xalaat. Day faatu, jigéen est-ce que war na ne ci biir néegu sëyam di sëkk ak borom këram, borom këram di yëg bànneex ci biir néegu sëyam, te yow miy jigéen mënoo yëg bànneex ci biir néegu sëy? Lan moo waral loolu?
Waa maman Aïssa, ci question boobu dama naan la loolu jaaduwul, jaaduwul, ndaxte dañ ne waaye dencante. Kon dañ ne ku nekk dafa am loo war a mottali ci sa moroom.
Macha Allah.
Ñaari nit bu ñu nekkee ci néegu sëy di sëy, ku ne war a am loo def ci sa moroom, ku nekk di xool li nga xamante ni yow la arrangé. Dañ naan diggante boobu du neex. Kon li nga wax noonu, ñaar bu ñu àndee, ku nekk war nga mën di xool li neex sa moroom ak li nga xamante ni nii mooy bégal sa moroom. Te yaakaar naa bu ko ku nekk xamee rek, ànd bi day neex.
Macha Allah.
Ndax comme li nga wax rek, jigéen bu demee ba xamul lan la jëkkëram bëgg, xamul lan moo naqari jëkkëram, jëkkëram tamit noonu, ànd boobu yaakaar naa neex-neex ba day des.
Neex neex ba day des, macha Allah. Waaye nag léeg-léeg jigéen xam li borom këram bëgg, di ko jiim Di ci daw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye borom këram du xam effort bu jigéen di daj, ndax góor ñi dañoo bari problème. Bari na si ñoo xamante ni nañ ma baal ci kàddu gi si ñi nga sas ñi ma ko sañ a wax, waaye classe Ousseynou Diop gii bari na si ñoo xamante ni macha Allah seeni jabar dañuy daw ba sonn ci ngir dabu seen bànneex, te bànneex bi dafay réer, ndax ñoom seen yëgu yëgu bopp rek la ñuy sentir saa su ne, seen neex neexu bopp rek la ñuy dund saa su ne. Ousseynou Diop, yow mi góor.
Waaw maman, tey da nga indi sujet boo xamante ni sujet tabou la. Mu nekk sujet boo xamante ni sujet bu complexe la tamit.
Macha Allah.
Parce que mu nekk néegu sëy. Parce que néegu sëy la mu làmboo dafa bari.
Torop.
La mu làmboo dafa bari trop trop. Parce que mag ñi sax dañ koy wax, dañ naan néegu sëy dafa xat. Te ñaar ñu ko bokk rek ñoo ko mën a xam.
Dëgg la.
Parce que dafa am ay matt matt mbóot yoo xamante ni mu ngi si biir sëy.
Macha Allah.
Te ñaari way dencante yi rek ñoo ko xam. Muy li nga xamante ni mooy sëy.
Sëy.
Dama lay wax de, mooy li nga xamante ni mooy sëy. Parce que sëy dafa bëri façon.
Dëgg la.
Parce que tey yaa ngi dugg ne am na yenn góor yoo xamante ni fa nga xamante ni fa la seen jabar yi war a toll si bànneex, luñ leen ko jox. Mais est-ce que loolu noonu si ko góor ki la? Parce que dama naan jigéen tey bu demee bay sëy, avant moo sëy, war naa xam góoram gii muy dugg lan la bëgg ak lan la bañ. Avant tout, avant sëy, si doxaan bala. Waaw, si doxaan bala. Parce que sëy nekkul kawlal kese, déedéet, nekkul kawlal kese. Parce que dama naan tey jii tey ñun góor ñi, am na foo xamante ni buñ fa yeggee ak jigéen rek si ko jigéen ki la.
Macha Allah.
Kawlal nag dafa doy waar, dafa doy waar trop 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 trop. Waaw, am na nag loo xamante ni damay bàyyi ñu xuus ba si kanam, waaw, mu wax seeg yow. Mais jigéen ñi daal am na loo xamante ni si ñoom dafa des ci seen néegu sëy lu bare bare.
Waaye góor ñi, dama la ciy dolli ne la góor ñi, am na góor ñoo xamante ni seeni jigéen dañuy jiim lu ne. Ousseynou Diop, pour wax la ne sëy, suñu borom subhanahu wa taala dafa am lu mu wax ci biir néegu sëy. Gis nga doomu aadama ni ngay génnee si biti jël loo moomul, li la ci suñu borom di dumaa, noonu nga mën a jël loo moom sa biir néegu sëy, Yàlla bind la ci ay yiw.
Bu baax.
Ñu ne la biir néeg bi li war sa diggante yow ak sa soxna, li ko tàmbalee ci fox weewu tànkam ba ci karo boppam, dañ ne yow góor yaa ko moom. Kon lan nga ci war a def?
Bay ko ba mu neex.
Balaa ngaa bay tool, da ngay naatal gàncax ba ca nekk ba pare, ndax gàncax bu naatul munoo bay tool ba nga jur meññeef bu rafet. Te nag yéen da ngeen defe ni rek sëy, si góor ñi ma ko sañ a wax, nañ ma baal, da ngeen a defe ni sëy jigéen dafa war a ñëw rek tëdd ci lalam rek ngeen soxla ko faj li ngeen di faj ak pale ca. Déedéet, sëy dafa tàmbalee ci fox. Nit ki da ngay foog moom ba mu yëg boppam, nga door a xuus sa leneen. Mais yéen da ngeen dul gunge jigéen, doo leen gunge jigéen. Bari na si jigéen ñoo xamante ne tamit sa classe gi dañoo yàccaaral. Jigéen da ngay def effort, ndax waroon nangu góor dominer la ci kaw lal, te sëy du ci kaw lal. Xale yaa ngi def yu sew, ndey faatu ko coiffeuse yi, xale yaa ngi ciy def lu ne, rukk salle de bain yi, xale yaa ngi ciy def lu ne, diggu néeg yi, xale yaa ngi ciy def lu ne, ba ci espace yi. Kon jigéen da ngay bari pax. Boo gisee góor toog ne damaa ne sama donkaasi gi aw ma aaw ci laa yem, ndax takk naa ko, yootuma ñaareel, yootuma ñetteel, yootuma ñeenteel, utuma gel ci biti, ndax sama jeeg ba ma yor ca kër ga damaa doy, jeeg baa bari feem. Dafa jaadu nag ngeen changé waat seeni comportement te nangu, ndax nangu dafa jël cëri bañ, te nangoo joxe li ngeen yor te ñime ko nag. Sëy danga koy ñime, Ndeye Fatou Mbaye.
Boo ko mën a maman Aïcha, li nga wax dëgg la. Comme Ousseynou li mu wax léegi ne jigéen ñi da cee am ñoo xamante ne mënuñu seen boor. Déedéet, man d'accorduma loolu ak i jigéenam. Ak i jigéenam.
Ah, yaa ko wax de.
Defe naa ni génération bu mujj bii, ah, ñu ngi def effort di def lu ñu mën. Waaye nag sëy, dama ni bu ko bëggante lalee ba ñu boole leen ngeen sëy, yaakaar naa waratul nekk sëy boo xam ne dañ naan leen aw leen fii, def leen lii, def leen lii. Ndaxte góor war na toppatoo jigéen. Waaye nag rawatina jigéen.
Surtout.
Waaw, jigéen mooy lépp, mooy bibliothèque, mooy lépp.
Mooy magasin.
Góor loo ko woo rek yow jigéen mu wuy si la ja. Mais jigéen di nga mel noo xam ne nag da ngay découragé loo sa jëkkër.
Dëgg la.
Moo tax jigéen mooy lépp. Yow lépp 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 yaa ci war a njëkk yow sa jëkkër.
Macha Allah.
Bu ko defee mu fekk si la. Te yaakaar naa ni boo kiyee sa jëkkër mu fekk si la, yaakaar naa loolu neex-neex ba dina yomb.
Doguma ko sax Doguma ko ma wax. Mais gis nga tey xale yi tey jii, sëyu tubaab la ñuy sëy. Te nous sommes des Africains. Ñun xamuñu sëyu tubaab. Déedéet.
Lan mooy sëy tubaab?
Sëyu tubaab mooy booy tëdd si kaw lal, sol sa cuissard bu toll fii.
Loolu du sëy. Déedéet. Am na ñeneen noo xamante ni moom la jigéenu sénégalais yi di sëyee. Parce que tey boo gisee góor yi nga xamante ni ñu ngi si yeneen réew di daw di wut si fii Sénégal, ay jigéenu Sénégal xam nañ neex-neex bi nekk si biir. Lan mooy neex-neex bi? Mooy bu njëkk ba da ngay gis suñu yaay yi, si ni ma ko sañee wax, dañuy lal lal kii bu weex tàll, drap bu weex tàll, def si xet gu neex, jaagar jaagare.
Gongo.
Woddoo seen lu gàtt.
Yaa ngi dudd lu yàgg.
Waaw.
Waaw.
Parce que loolu mooy sëy. Góor daa am foo xamante ni foofu nga ko mën a jàpp, téye ko fa ba bu duggee si biir néeg bi ne: "Ah, tey jii kat sama gaynde gi waajal na boppam." Mais góor dugg si biir néeg bi, gisu fa lenn loo xamante ni luy niroog fii néegu jeeg. Góor googu bu ko neexee bu dem wutiwaat leneen. Parce que góor damaa yaakaar ne tey bu ne damay dem wuti ji xale bu jigéen.
Macha Allah.
Daa fekk ne bàyyiwul gaynde ci biir kër ga.
Dëgg la.
Mais su fa bàyyee jeeg dëgg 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 dëgg, dootul bëtam dootul gisati leneen. Wala leneen lu mu gisit day jàpp ne moroomam la, moroomu góoram la.
Macha Allah.
Jeeg ni muy sëyee, na xëy sangu lu neex, sangu ba set.
Xeeñ lu neex.
Xaar jëkkëram ba mu ñëw. Mu seral xoolam, waxtaan ak moom. Bu guddi jotee mu bégal ko, bégal bi gën nag. Bégal bi gën ne moom mooy lan? Woddoo sa sër bu gàtt. Def ak moom fo bu neex. Su boobaa yow li nga soxla, sa jëkkër dala koy mën a jox ba mu doy. Parce que xam nga ñun góor ñun pour ñu yegg fenn fi dafa yomb. Mais jigéen pour mu yegg fenn fi yombul.
Foofu laa lay doge. Léeg-léeg ngeen yegg ba doo leen gunge ko yàgg. Yéen da ngeen di yegg. Parce que léeg-léeg yéen ci biir fox am na nooy fowee ak jigéen rek da ciy yegg sax balaa nga am ak moom rapport sexuel. Am na nooy fowee ak jigéen dafay teel a yegg. Te teewul moom dafay am ngoru gunge la nag. Du reculer benn yoon, da lay gunge pour yow nga mën a àgg foo xamante ni fa nga bëgg a jëm. Mais yéen doo leen def loolu. Yéen boo leen xësee ba yegg rek, même bu seen jabar tolloo diggante sax, pare ngeen ca, wan ngeen ko ginnaaw.
Doguma la.
Pare ngeen ca.
Doguma la, mais yaa gis foofu noonu. Man du ma ne si ñun góor la, déedéet. Parce que pour man jigéen loxoom bii war naa làmb poosu jëkkëram fu ne.
Dëgg la.
Parce que góor dafa bëri poche. Te tant que loxoy jeegam dugg fa, la mu soxla ci moom du ko am. Loolu noonu liggéeyu jeeg la. Xam nga dañ naan góor dafay jonge.
Dëgg la.
Waaye bala moo wane jongeem dëgg, ci jeegam lay njëkkee. Su boobaa moo it mu wan ko ne kat la nga may wan dàqoo ma ko. Waaye jigéen bu ne yàcc.
Dooroo fayoo.
Dooroo fayoo. Sa waay fan la lay kiyee, fan la lay jaar? Te nag moo dal léegi classe gi. Génération bi, génération tubaab la.
D'accord ma, loolu du ñëpp. Ousseynou, d'accord ma, loolu du jigéen ñëpp. Te comme li nga wax léegi nii, yaay gis jigéen boo xam ne day préparé wu doon jeeg dëgg nag.
Dëgg.
Doon jigéen pire. Mel na mu war a mel.
Macha Allah.
Nopp jëkkëram lool nag. Bu ngoon jotee dana préparé wu mel na jeeg war a mel.
Dëgg la.
Togg ba mu neex te bari yàq. Mais nag daa am góor ñoo xam ne kenn mënut a dab seen bànneex.
Ak am.
Di nga def lu ne. Yow da ngay sawar def lu ne di xaar, ah, tey sama borom kër bu ñëwee dina kontaan, mu ñëw décevoir la. Loolu am na.
Ndeye Fatou, yéen jeegu benn melo ngeen.
Mani la Ousseynou.
Yéen jeegu benn melo ba may la rek wax la, ñun jigéen ñi, ñun góor ñi dañuy daw ba sonn jëndal leen façon yére bu ne. Mais nee ma yéen yére yi bala ngeen ko sol, nee ma fan la yam xew dafa am, ngeen jël ko dem sol ko. Te pourtant ñun bañ koy jënd, ñun ñoo taxoon pour maanaam ngeen koy sol, ñun ñu leen di xool di bég. Mais yéen jeegu sa tisen ngeen wala jupe. Non, non.
Ousseynou.
Ñun la ñuy jënd si suñu alal pour yéen la ngeen koy sol, ñun ñuy bég. Mais fekkee da nga koy sol pour benn xew ba ngay dem, ñeneen ñi di la gis, ban sens la am?
Mooy li ma waxoon sànq ba léegi rek ak i jigéenam. Am na ñoo xam ne bala ñoo solu gis seen borom kër. Am na ñoo xam ne bañ nañ ko ba dañ waa koñ bi dañ naan la xanaa temps yi sëñ bi newu fi.
Loolu nag
wala ñu ne la dañ ñoo yeb ndax yow bu fi sëñ bi nekkee Indo.
ngay sañse.
Gàcce mënu ko
bu sëñ bi demee nga mel nu la neex. Am na ñoo xam ne defe nañ ni seen jëkkër rek la ñuy solo. Du ñëpp de, Ousseynou.
Gàcceel sa jëkkër mënta weesu yow.
Mais am na góor ñoo xam ne
May ko, may ko ma àggale, may ko ma àggale.
Na ngeen waxante dëgg.
May ko ma
Gàcceel sa jëkkër, non, non, maman, may ma wax la. Gàcceel sa jëkkër mënta weesu na yow bala ngaa solu rek sa jëkkër dafa ñëw. Parce que ñun dañoo bëgg chaque jour que defee suñuy jabar ñuy solu di sangu di solu xeeñ neex ba ku leen gis naw leen. Ñun loolu lañ bëgg. Man bëgguma rek man chaque jour que defee soo ma gisee nga nekk nit, soo ma kiiwul nag nga nekk benn dof boo xamante ni kenn du xam foo féetee. Loolu nekkul jigéen. Jeeg chaque jour que defee da ngay préparer sa bopp ba ku la bett ne carrément fii ma kat fii ma ñëw jeeg laa fi fekk.
Waaye Ousseynou, yéen kenn mënut a def seen bànneex ndax am na ñoo xam ne tey buñ soloo te seen jëkkër newu fa, seen jëkkër bu ñëwee lii kan ngeen ko solal? Am na.
Am na ñoo xam ne bu ñu soloo tey, waaw, noonu la amee ci jigéen ñi, mooy li ma la wax léegi, loo gis dafa am ñu ko nangu, am ñu ko nanguwul. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon tey fu ñu gis seen jabar day préparé wu boppam chaque jour. Am na ñoo xam ne tey jii bu seen jabar soloo war a génn sax, dañ naan ko fa nga jëm doxe woo jàmm kase. Ça dépend rek ak i góoram ak i jigéenam, noonu la rek.
Mais Ndeye Fatou, mais est-ce que réellement yow am nga jëkkër?
Ousseynou, da ngay laajte am da ngay leerlu?
Non, damay laajte.
Ah, ma koy nuyu au passage, sama jëkkër Birahim Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom ne niwaas.
Eh waay ndeysaan.
Nga xam ne man mii lay wër.
Xam naa ci leen.
Ousseynou.
Yërëm naa sa borom kër yow.
Laay lay laa neel ñee naa sa borom kër.
Yërëm.
Sama borom kër, maa ngi koy toppatoo comme ni jeeg di toppatooyee borom këram. Man lay wër, kooku man lay wër.
Ak li nga wax fii.
Laay lay laa, maa ngi koy toppatoo ba mu baax, maa ngi koy dara.
Gis nga yéen ñaar ñii, xam naa ne mënuma leen a àtte ndax kenn ku nekk yaa ngi koy fi nga jàpp. Waaye nag nañ leen dem xooli waa mbedd mi, ndax defoon nañu micro trottoir pour kenn ku nekk lan mooy sa xalaat, muy góor ak jigéen.
Waaw, jigéen ñee góor ñi, li may wax ci ñoom, ci diggante jigéen ak góor ñu Yàlla boole ñuy sëy, su leen Yàlla boole ngeen di sëy te Yàlla may leen njaboot ngeen nekk, da ngeen a war a am lu bari lu ngeen di daw. Li ngeen di daw mooy coowaloo baaxul ci sëy, dina yàqub sëy. Wax ju sewante ci biir dina yàqub sëy. Ay tongante ci biir kër dina yàqub sëy. Ay nit bu leen Yàlla boolee ñu nekk, kenn ku ci nekk dangaa war a am looy bàyyil sa morom ak looy muñalanteeg sa morom. As gor nag rawatina ca ngeen di ñaari gor yu ànd, su ngeen demee bay sëy da ngeen di daw lu bari ndax Yàlla neexal sëy ba. Bu ngeen àndee fekk kii Yàlla baaxe na ko mu yor ay xéewal, na la doy la mu yor, na la doy lu mu la jox, na la doy, nga ànd ak moom ngeen muñalante di sëy, kenn bañ a weer sa morom. Jigéen warta weer góor, góor warta weer jigéen. Bu leen Yàlla dimbalee ngeen nekkit te sa borom kër loxoom jotul ginnaaw, man li may digal jigéen mooy nga muñ ko, toog takk sa sër ci sa ginnaaw di góorgóorlu dimbale sa borom kër. Bu leen ca Yàlla may njaboot, njaboot ga dina baax, kenn du ko gën.
Sëy lu suñu borom daganal la, jaarale ko ci diggante góor ak jigéen ngir am lu mu nam ma amal, jaaree ko ci diggante góor ak jigéen, donte ne bu ko neexoon mu amal ko te du jaar ci diggante góor ak jigéen. Kon ku góor ki daa war a xam li ko war, ku jigéen ki tamit xam li ko war. Des fois damay faral di wax sax ne maanaam bu ñuy takk sëy ci jàkka ji, daganoon na góor ki ñuy takk teew, kii takk tamit teew, ndax lañ fay wax ñu mën koo teewlu. Waaye des fois bu ñuy takk, kii ñu takk du teew, kii takk tamit du teew, kon lañ fay wax kan lay jëriñ? Sëy affaire bu sensible la, muy ci biir ak ci biti. Donte ne ki nga xam te ni mooy ku góor ki nga xam te ni moom la ñuy gën di yenn li ëpp, ndax dañuy jàpp ne mooy responsable bi. Waaye ku jigéen ki tamit am na part de responsable mooy tamit bu mu war a féetewoo. Ndax xam nga nee naa la ci début bi, mbir la mu sunu borom bëgg a feeñal jaare ko ci diggante góor ak jigéen. Ndax ba ab bànneex bu ndaw la rek, waaye bànneex bi lépp commencement bi la rek. Waaye dañuy faral di wax ne potu lem la ak kaani. Kaani gi moo ne ci kaw, lem bi moo ne ci suuf, wala kaani gi ne ci suuf, lem bi ne ci kaw. Yaay xool noo koy lijjantee. Daanaka boo seetloo, bu ñu xasee takk sëy bi ba noppi, daanaka un mois yu njëkk yi bànneex bi jeex na, la ci des ñëpp ay muñ lante lay doon diggante ku góor ki ak ku jigéen ki, ñu dawal compréhension kenn ku nekk ak sa morom.
Pour man, couple complicité la. Complicité dafa am solo ci diggante ñaar ñuy sëy. Mooy waral bu kenn ki gisul moroomam rek da koy manqué, te loolu c'est très important. Jigéen war na am na ci part de responsabilité, war na cultiver loolu ci diggante bi ak borom këram, parce que loolu devoiru jigéen la pour man, parce que sa jëkkër yaa koy ñemeloo, yaay tax mu ñeme. Bëgguma, parce que léegi ménage léegi li ma ciy gis yëpp amuñu benn complicité. Kii da ngay dugg kër, parfois danga naan est-ce que ñii sax ay couple lañ?
Kii day toog ci salle bi, kii toog ci néegam. Te aussi portable yi tamit bari na lu mu yàq léegi ci couple yi. Ku nekk yaa ngi sa ruq, yor sa téléphone, di lijjanti sa bopp, di WhatsApp. Sama dëkkandoo yiy toog fii nii, dañ ko def genre grand place, mais da ngay gis ku nekk da ngay nekk sa ruq di cap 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 cap. Man mujj gi damay mer sa naan leen WhatsApp yàq na àddina bi. Ba si suñu kër même léegi famille yi toogatuñu di waxtaan ndax portable yi, te yàq na sëy yu bari aussi. Man pour man portable dafa yàq mais defarul. C'est très important, nit sa jëkkër bu xasee ba wàcc, war nga ko mën a toppatoo, accueillir ko, toppatoo ko ba nga xamante ne du tal téléphone. Parce que ku xëy pour man 7 heures, 7 heures du matin génn këram, bu duggaatee 18 heures au moins, warul laal téléphone, warul liggéey, parce que liggéey bureau la. Boo xasee ba ñëw sa kër, liggéey amatu fa.